Ñëw nag ci Abdou Mbow, parce que Abdou Mbow dégg naa ko muy mbaw mbaw yi di mbel mbeli te noppi. Ñuy wax mu ne nañ jublu ci liggéey bi te bàyyi track bi, disons bàyyi dénonce bi gars yi di dénoncer. Ma la ñuy wax ne leen Abdou Mbow moo yey wax loolu. Bu waxuloon loolu mu bett ma man Aji Ndaw, parce que Abdou Mbow nag man ak moom ay dëkkandoo lañ, voisin, ay voisin lañ. Ma xam lu bari ci Abdou Mbow. Abdou yaa yay Mbow ne nañ noppi, nañ jublu ci liggéey bi, ndax buñ jubluwul ci liggéey bi yow moom xam nga ñee seen bos daf ne fàng. Mais yow lenn laa toujours dama ko doon wax, même sama collaborateur bi nekk Sénégal ak samay ouvrier, dama daan toog ma ne leen bu ma rom kii yaan noonu, ma ne leen cey Abdou Mbow moo ci gën a tuuti ci li Macky Sall yor ay élément Macky Sall, moo ci gën a gàtt, moo ci gën a tuuti, ab cuuj la wala melentaan, mais moo leen ëpp xel. Ndax Abdou Mbow ku ko gis di nga wax lu nekk, mais doo wax ci ay dóoram. Te ñooñu noonu seen yes yi ne fàng ñoom Farba Ngom xaw ma de, mais yow moom ci li ma gis moom Abdou Mbow sori woo fa de, sori woo fa de. Danga nag sa bos yow danga cee ànd ak xel. Xam nga liñ leen Yàlla dina la xañ li may la tout leneen. Yow moom Yàlla xañ na la nga yem ni nit ñi, mais nag may na la xel boo xam ne lépp loo doon def ci suuf ngay def ak prête-nom yi. Abdou, Aji Ndaw mooy wax ak yow face to face. Romb mus naa laa romb ma ne cay Sénégal a neex, nga muuñ dugg ci sa oto bi. Yow xam nga ne Abdou Mbow Yàlla di dox, àdduna di dox ba tey ñu war a face to face. Ma toog dégg la nga naan na nit ñi dem liggéey. Waaw, parce que yow mosoo liggéey, yow da nga daan sàcc ci suuf. Abdou Mbow, man li may wax du sos, làmb daj la, te du Abdou Mbow rek de. Xam nga dafa gën a rëy làmmiñ rek, waaw, gën a mun a mbel mbel yi rek, mais du moom. Ndax li ma la ñuy wax, ñii ma la ñuy waaj a tuddal, ñoom ñëpp dama dëkkandoo, samay dëkkandoo lañ, te ñoo ma fa fekk. Mamel ñoom ñoo ma fa fekk, ndax Mamel man depuis 2009 macha Allah ba léegi, 2000, 2000 astafurlah, 2003, 2009 ma sanc, 2008 ou 2009 maa ngi fàtte. Ñoom ñooñu ñëpp ñoo ma fa fekk si, kenn par kenn nag. Ñu pare ci Mamel ñu dugg biir Almadi, ñoom it ñoo ma fa fekk, ñoom ñëpp ñëwaat doon samay ay voisin. Yow Abdou Mbow, man damay wax bi nekk sax, duma wax sax yeneen ya, mais bi nekk Almadi rek nañ ko dem auditer, nañ ko dem auditer te xool ci ban tur nga ko def. Abdou Mbow, nga ne buñ wax ci affaire dénoncer ñi jël les biens mal acquis et tout ça, nga ne buñ ci waxati, yow moo la arrangé ñu ñàkk cee wax Abdou Mbow, parce que même lieu ba, Abdou Mbow yaa ngi fay tabax loo xam ne tey boo ñu ko évaluer la nga fa tabax la mu nekk foofu, man ci loolu la nee naa leen depuis des années je fais que ça. Yow Abdou Mbow, loolu bu ñu ko évaluer, dama toog toog chaque jour ma fa daan xëy, ma fay may yeewoo ca koñ ba di xëy foofu. Abdou Mbow, la nga fay tabax boo ko évaluer lu mu tuuti tuuti 8 milliards la. Waaw, non, saf la si 6 milliards, 6 milliards et quelques. Fini, fini. Boo ko la nga fay tabax, château ba nga fay tabax, loolu la. Te du yow rek Abdou Mbow. Kon xam nga ne kooku yow liggéeyoo bi fi Macky Sall ba léegi ne ba fi Macky Sall toogee ba léegi, même bu doon tey une valeur de 1 milliard ou 2 milliards pour wàcc tuuti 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 tuuti, xam nga nan lañ koy waxee, ndax kuy tabax côté yooyu xam nga ba pare ngay tabax at des trucs yoo xam ne high class, high class, xam ne du tabax baadoo la. Bañ nañ ko ba biri jël sax defee wuñ ko foofu. Fer bi ñu fa def rek, fer bi rek c'est des millions. Gas bi rek, gas gas gas, parce que foofu nag boo amul doole tuuti doo fa gas. Yi ay machine ñoo koy gas, te léegi machine yi pour ñu ñëw gasal la comme kii grandeur bi mu doon gas moom, lu mu tuuti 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 tuuti, tu vas dépenser 10 millions. Kooku man Aji Ndaw maa leen ko wax te kenn du ko teggi. Man j'ai la moitié de la moitié de këram moom, la moitié de la moitié de këram ci.
Gas bi rek, j'ai dépensé presque 3 millions 500 gas rek, ndax foofu ay xeer ñoo fa ne, xeer yoo xam ne boo na rang mu ne rang toogaat gëj gën a dëju. Donc ay machine pël yi, c'est vrai, dañuy ñu ngi gas, pël yi ñu ngi gas et tout ça, mais loolu dafa métti, loolu c'est pas humain. Donc da ngay jël ay machine ñu lay gasal ba pare. Li profondeur bi Abdou Mbow doon gas, nee naa leen lu mu tuuti tuuti ci gas boobu, buñ ko wàññilee ba wàññi 10 millions wadd na. Te gas nga wax de, fer ñëwagul, béton ñëwagul, grain de riz ñëwagul, ciment ñëwagul, dégg nga, ndox ñëwagul, ak lan, suuf ñëwagul. Abdou Mbow, loolu yëpp ñëwagul. Bi ñu wàccee fer yi, dama ne ñii stade la ñuy construire, parce que nag sama métier la, macha Allah, mën naa ko te dama ciy yëngu te dama ko yëg te dama ko bëgg sama xol. Mënuma lenn lu dul loolu. Waaw, ay mbay ak yii yëpp daf ma dab ci yoon bi, ma ñëw ba tombé amoureuse ci mbay, ci suuf cultivé, lii di agriculture, lii di pisciculture, bëgg ko di ko kii ba am xam ci xaw cee xarañ tuuti. Waaw, mais lee moom dama ko téye rëkk ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Biñ fa wàccee fer yi, dama ne ñii stade la ñuy tabax. Li may wax après dama la ñuy jox adresse de. Abdou Mbow, man soxlawu ma ku ma fay, soxla moo lenn la ngeen def la ñuy wax. Xam nga dama naan dama noppi woon ci affaire yooyu, daan ko xurtu wa, c'est vrai, di ko wax ak ñoo xam ne ñu ma jege waale la, ne leen dem leen Tunkara, Ousmane Tunkara mun na la ko kii, mun na la, mun na ma seede. Dama daan mer ci yooyu, te du Abdou Mbow rek. Xoolal ministre kii Macky Sall yi, xoolal ñoo farangale ba ci Marème Faye Sall, doomu Macky Sall bi, xaw ma nan Sall, Amadou Sall. Macky, Marème moom mu ngi fay tabax lu mel ni château. Loolu du château sax, lu mel ni voilà, des milliards. Kii nu tëdd di doom ji, macha Allah, di fa loolu te parce que foofu ay milliards moo fa la fay tabaxal. Li may wax dama ko xoolal, lu ma taj jàpp rëkk la, ay milliards moo la fay tabaxal. Ministres yi, DG yi, les commissaires, ah waay. Ba pare nag Abdou Mbow, président tribunal Dakar, tabax fa tabax bu rafet moom, pare na moom ba peinture bu weexam dem na, damay teg. Waaw, toog muy dox dafa jeex Abdou Mbow. Te boobu ca benn boobu rek laa yemagum de, maa ngi ñëw nag ci yeneen yi. Abdou Mbow, moo tax yow nga ne nit ñi tëj seen gémmiñ, ndax bu ñu waxee àddina tukki. Abdou Mbow nee ma milliards yooyu foo ko jëmee, foo ko jëlee? Abdou Mbow, bi nga wàccee fer yi, man en tant que sama liggéey dama ne yii fer, yii fer, des tonnes et des tonnes de fer, te pas feerantu de. Waaw, ndax nag dafa gas en profondeur, donc da ngay téye kii bi, da ngay téye bâtiment bi, te li koy téye ay fer yu dëgër. Nga ñëw teg Abdou Mbow, tonne de ciment yi di wàcc comme c'est pas possible. Abdou Mbow, bàyyi yow bu leen ma tax a wax, ma toog di xool saa gaay yi. Te li ma la ñuy wax, xam nga li naan liggéey bu am bu xaalis bi taxawee day gaaw, mais man ba ma tolloo ci ab gas te pareeguma, sëqatuma, ñoom ñu xoolal pare nañ seen souterrain. Ñu comme ni ma la doon wax, ñoom président tribunal kooku moom moo njëkk a pare moom. Ñu ne nii commissaire Sangré sama koñ, bu ma taxawee, bu ma tisoolee, ñoom ñu dégg ko. Ana commissaire? Dem leen ngeen audit foofu. Ana commissaire Sangré? Nañ dem audit foofu. Tabax moom ba pare fi mu ne nii léppam ci kii ba bu demoon tey dugal ab kii chambre à coucher, mun na fa togg, mun na fa tëdd nelaw, wàcc dund dundam, mu nga fa mu tëj. Ngeen dem évaluer loolu ci commissaire. Ne nañ commissaire Sangré, ñu ne nii commissaire yàgg, commissaire Sangré taqabloo nag.
Mu ngi foofu. DG yi, ministre yi, procureur yi, ñëpp ñu xoolal la ñu sàcc yëpp Sénégal. Bu ngeen buggee gis loo xam ne c'est tangible, qu'on touche avec les mains, du amul lu ñuy nettali di xaar papier bu génn bu génnul. Te li ma la ñuy wax, xam nga boo kiiyee, booy tabax, xam nga da ngay xëcc ndox. Ah, àdduna, booy tabax da ngay xëcc ndox. Ma demandé pour xëcc ndox. Kon koy koy laal ban, da ngay dem jël sa voisin nga ut facture am. Man bi ma demee ci commissariat yàgg, non pas sa waa yàgg la woon, non Sangré yàgg yàgg moo ne après Sangré booy génn noonu taxaat doo hein, amul kii. Maa ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi nii wër ma, ay sàcc, sàcc kese, sàcc kese. Ndax munoo ne ma en 12 ans tu peux avoir tous ces milliards. Ay commissaires yi man xam, je connais des commissaires, ay kii, ay waay yow nekkal nekk des ministres, am tous ces milliards, ñu ngi foofu taxaw. Ñu ne ma léegi il faut nga indi facture bi comme d'habitude. Man ma yónni sama collaborateur, ma ne ko demal ci kër gi ñu kii ab facture de avant tout pour vous dire. Non, waaw, wax après da ngay fàttale ko. Mu bañ, non, waaw, mu bañ ne buñ ma jox kii bi, buñ ma jox facture bi. Gardien ba fa doon garder bi sama ouvrier yi ñëwee, instant boobu amaguñ kii, amaguñ fu ñu dencoon seen ay bagages kii. Gardien bi gentiment mu jël bagage yi dugal ko ci biir. Jabaru commissaire Sangré ñëw dàq gardien ba, dàq ñooñu, génnee samay bagage sànni ko ci mbedd bi, muy samay bagage ouvrier. Ma ne leen: "Hey, dem leen ngeen yóbbu, jël leen bagage yi ngeen teg ko foofu." Gardien, ñu ut gardien, ndax chantier bu nekk day am gardien. Mais boobu xam nga kii yëguñ sax, ñu ngi woon ci affaire ay gas, kañ la kii bi di ñëw pour gas ak affaire yooyu. Donc amoo kii comme li ngay dem louer, xam nga nuñ koy waaye pour ñu dugal ci bagage yi. Donc ñoom is dañoo ñëw ak seen bagage, xam nga rek loolu ñun toujours chantier noonu la, ñëw rek attaqué dem mu dóor mu dem. Jabar ji gé dàq te dégg naa Sangré sax bi mu ñëwee waxul dara première fois bi. Jabar ji bi mu ñëwee gis loolu, dàq ñooñu, génnee bagage, dàq gardien ba nga xam ne boobu kooku doon gardien boobu ba léegi. Même ci affaire facture bi, bi ma gardien bi bu ko ne ma: "Ah, facture bi, facture yi de, waaw, am nañ ay facture, mais ci turu jabar ji la ko." Mu ne ma kër gi ci turu jabar ji lañ ko def. Mu ne ma lépp mu ngi ci turu jabar ji, donc da ngay xaar jabar ji ñëw. Après ci laa jéem a ut numéro bi, bañ ñoom. Man Aji Ndaw ak ñoom, man la Aji Ndaw, man seen voisine, man ak ñoom ñoo seqandoor en affaire yooyu. Du damaa dégg de, dañ ma wax de, man maa ko dund ak ñoom. Mu dàq kooku. Kooku fi mu ne mu ngi garder foofu ci biir cité ba, muy garder feneen foofu la abale. Xoolal beneen affaire bu extraordinaire. Ñun foofu si, ah, fàtte naa wax Almadi rek ci. Xool leen, dem leen Almadi recasement 2, fala ci biir Almadi bi. Xoola bu Dakar doon tàkk, Yàlla traité ko bu lu xew Dakar, yow foofu doo yëg sax lu xew ci àdduna bi. Ñoom xoolal, dañoo ñëw ba foofu, mooy kii Almadi fii, aéroport bu yàgg bi Léopold Sédar Senghor bi nekkoon. Biñ daggee li ñu dagg noonu, moom la gouvernement Macky Sall bi yëpp séddoo. Waa kii lañ fa jox, ñañ yëkkati woon fële, xam nga nan la ci kii boobu noonu lañ jox foofu, fayee leen ci quelque fële ca nële fi nga xam ne mu ngi ci biir kii bi, Almadi bi yëpp ñoom ci moom lañ jël. Dégg nga foofu nga xam ne un terrain nu, rien, rien, suuf bi kese ngay ñëw naan tël nii, suuf bi di tëlantu kese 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 kese. Actuellement que je vous parle, actuellement laa la wax de, tegagoo lenn, suuf bi kese kese. Ban mesure laa leen jox? Exemple, 150 mètres carrés, 150 mètres carrés, xam nga moo gën a tuuti ci loo mun a utiliser comme terrain. Bon, bu dee da nga bëgg a tabax, oh, 150 mètres carrés, c'est rien du tout. Loolu kese kese kese, actuellement ce que je vous parle, boo demee di ko fa waxaale, bu la wàññilee ba wàññi la wàññil wàññi, da ngay fay 120 millions yu wow koŋ wala doo am terrain. 120 millions te suuf ñëwagul, lenn ñëwagul. 150 mètres carrés kese nga fay 120 millions bu dee bu nga teg brique. Ñoom ñooñu ñëpp liñ fa yor bu nekkul 500, 600 mètres carrés, 500, 600 mètres carrés. Faites le calcul. Bu 150 mètres carrés di jar nga nañ def sax, non, mënuma wax 100 millions, parce que 100 millions moom mënoo ko fa am terrain. Mais bu la wàññilee, ki nga xam ne daf la wàññi parce que bugg na la wala sa xarit la, sa dëkkandoo la sax, 120 millions. Te loolu pour nga am ko fa, c'est tout un problème. Est-ce que am na sax? Amut. 120 millions, 150 mètres carrés. Léegi jëlal loolu nga multiplier ko par 3. Ku ci amul 500, yaa ngi ci 600, laaj 700 yi. Bu Marème Faye Sall bi moom mun naa ne stade la, stade la. Donc kooku moom c'est des milliards, c'est des milliards. Terrain nu bi rek, ñoom Abdou Mbaye moom, Abdou Mbow moomu noonu, buñ tuuti xoolal seen terrain nu rek war na mot 500 millions yu wow comme da koy ëpp, mais du ko wàññi. Ñu ñëw ci ñoom Sangaré, ay 250, 300 mètres carrés. Kon yaa ngi ci 250, 300 millions. Nga ne yow ab commissaire nga kese. Nga ñëw ci ministre yi, nga ne un salaire de ministre, c'est quoi un salaire de ministre? Rien du tout. Un salaire de ministre, nga ne yow mun nga cee tabax des immeubles yoo xam te kenn tabaxu ci ay villa de, ay immeuble, des immeubles bu leer na la. Kon sa du terrain ba immeuble bi di pare fini, c'est des milliards. Muy foofu biir Ndakaaru. Kon Abdou Mbow yaa yéene nañ ñoppi ci loolu. Man naruma woon wax, mais seen sàcc gi dafa war a doy. Moo tax lii of nago ma sàmboo kuy kii xoolal ñu te ñu ci bëri, presque la majorité, parce que man boobu moom xam nga boobu ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi, donc looy def danga koy def ci suuf. Ñu ci bëri dama dem ku ci ne, pas tout le monde, mais li ma mënoon, parce que xam nga rek sa séjour Sénégal, ñii seen jabar, ñii ñoom, ñii seen doom yi lañ kiyee. Mais majeure partie bi nag am na ci ñu ci gëmadi Yàlla ñoo xam ne seen tur la, mais majeure partie bi ay seen jabar, ay seen kii. Mais da nga leen fay gis sax, dama leen fa daan gis ñu ñëw di xool seeni chantier. Léegi nag mu ngi noonu, ñu bëri pare nañ, ñu bëri pare nañ. Di leen wax comme le procureur Diagne boobu mosoon naa ko fee liveal sama ay xarit italien ñoo xam ne ci même métier bi lañ nekk comme man. Ñoom it ñoom ils font la même chose, xam nga, dóor seen plan, jënd seen suuf, tabax et tout ça, jaay seeni appart. Moom le procureur Diagne ñëw ci ñooñu, xam nga xeeb nañ seen der bu noir bi, même si c'est des collègues, même si li ñuy def mën nañ ko, macha Allah. Te macha Allah, xam nga liggéeyu italien moom bu jógee pour liggéeyal la rek, je lève les mains, macha Allah. Mais nag italien fii Italie bii nii à centaine de kilomètres doo fa dem